Man su ma gisee Fadilou Keita di affiché ak ñoo xam ne waruñu affiché ak moom, damay taxaw na ko bul affiché ak ñoom, parce que duñ seen nawle. Man da ngeen a gis may nuyu benn waa APR? Man gisu leen ko, du ngeen mës a gis ma affiché ak benn waa APR. Xam lu tax? Waaw, dañoo taxaw, ay kilifa woo ma ne ma: "Assane, diw ne nee na bana, nee na li mu doon wax yépp bàyyi na ko, baal ko Assane, baal ko." Te ay kilifa ñoo ma woo nii si biir parti bi. Ma ne ko baal naa la ndax sama kilifa yi te dama leen respecté. Mu ñaari kilifa, kenn ki député la, kenn ki ministre d'état la. Bi ma wooy di ma woo waxam, dama ko ne kii man ak moom séquñu dara, man ak moom. Mu ne ma tegal lépp ci suuf parce que pare na pour jàppale Ousmane Sonko. Te man képp ku pare pour jàppale Ousmane Sonko, ñëwaat si wa isul ak si sàrt yi, mooy nga bañ a sàcc, di bañ di fen, bañ a naaféq, bañ du sa yoon nu nekkut, bañ a jaxase, man dina ànd ak yow. Waaye nag dinaa la bàyyi xel, mooy laas mu xel mi joo. Fadilou Keita, utal ay bët ginnaaw. Yow kenn du wax ak yow ndax da ngaa dëgër bopp. Li ñaay tuba naan fii saa mama nga, yow doo fii saa mama, yow fii saa kenn nga. Yow jàpp nga ne yow kenn, yow xam nga lépp, tu sais tout, te xamuloo dara, xamuloo, doxuloo, doxuloo luñ fi doxut. Ñun si àll bi lañ yoroo, xam nañ bu baax li ma lay wax, xam nañu. Ñun dañuy waxtaan ak ay ñoo xam ne duñ ay nit. Wax naa la li ma la war a wax, dem naa sa maam, wax naa ko, gëmuloo, gamal. Waaye bët du ko sëbe de, bët du ko sëbe de, bët du ko sëbe. Man bi ma dalee live ba léegi, maa ngi doog a live di ñaq, maa ngi doog a live di génnee ñax. Nee naa la leen, billahi wallahi taalaahi, Thione Niang bëggul Pastef, bëggul gouvernement bi réussir. Thione Niang bëggul Sonko ak Diomaye réussir. Te ñun waa Pastef dañoo war a def nànk, bàyyi nañu bàyyi di jaxasoo ak n'importe qui. Da ngay gis nit ku taf Sonko sax ni man damaa bëgg Sonko, jigéen bu taf Sonko di commentaire Sonko, ñu aimé ko, naan moom patriote la de. Man doxal ma noonu de. Man balaa nga nekk patriote, man balaa maa gëm du man balaa man jooma ma di gëm doomu aadama. Xanaa xamu ne loolu. Man mën naa nekk yow si benn néeg di yeewoo ak yow, di fanaan, di la jox ndekki, añ ak reer, di sango yow, ngay sol sama yére, waaye du tere ma gëm la. Man damay suivre nit, man damay bàyyi xel nit. Man mën naa ne yow di la jaay sama ndof gi, di la jaay sama ndof gi, waaye doo ko jënd de. Pour nga jënd sama nit ki, pour nga jënd li ma nite, doo ko xam te doo ko jënd. Balaa nga ma xam ne ma nit laa, fekk bàyyi naa la. Nga naan non, su ma sañoon fi ma nekk jógewuma fa, jógewuma fa. Fu ma nekk tey jógewuma fa, parce que tey waa APR ñu ngi ne ngiñ gis tey Ousmane Sonko Diomaye tàqale ko, ñu ngi ne ngiñ gis ne Assane bàyyi na Ousmane Sonko. Na wax leen fii benn affaire, man du ma bàyyi Sonko. Sonko li ma tàqaleeg moom dee la. Barki woñ, gin naa ko si kitaabul, gin naa ko si alquraanu karim. Li ma tàgg ak li may tàggal Ousmane Sonko dee la. Dee ma may tàggal Ousmane Sonko dee, maanaam ma faatu wala Ousmane Sonko faatu, yàlla na yéex. Waaye man ma bàyyi Ousmane Sonko parce que lan? Gis naa diw ànd ak du ma ko def. Waaye Fadilou Keita, man ko reviens sur toi, nekkal si yow même, duggal sa biir yaram yow. Fadilou Keita revient, Fadilou Keita revient. Man nag maa ngi lay protéger, maa ngi lay, dama laa ñaanal la ñaanal ba sonn. Bi ma demee si maam di ko wax, maam dafa génn mer bay futtu, dafa mer bay futtu. Gisuma ko, tax ne rek laa gis. Ma ne ko: "Maam, lii lan la? Maam, lan la? Maam, tey gisuma la di." Mu ne ma: "Maa ngi lay gis, waxal, maa ngi lay dégg." Ma ne ko: "Ah maam, li ma gis ni baaxul de." Maam ne ma: "Di nga wax, waaye li ngay wax génnal nga wax ko benn yoon, parce que dëgg la, boo ko raay mbille wala nga koy nas-nasal, dina dem ba yàq parti bi." Parce que damaa joxe sama bopp. Bu ngeen gisee ba léegi, man Ousmane Sonko moo tax man bëgguma kenn ku ma nopp mu yàqu. Ndax xamul tax? Ndax mënuñu ànd. Damay ànd ak moom, maanaam ma déedéet, ba ko ma ba ko. Damay dem ba jàpp date pour takk mariage, ma dem tàggu maam, ma ne ko seetal ma, mu ne ma déedéet, baaxal ma ba. Ndax nit kuy takk soxna am nga droit dem ñaanlu, dem seetlu, dem xool. Bi ma demee si maam, dama ko tàggu, mu ne ma baaxul, baaxul.
Xaaral ba ma ne la demal nga dem, ndax nit dafa am kilifa. Donte ne am nañu ay kilifa yu ñuy jur, mais nit da ngay am kilifa nag, am ñu lay ñaanal, am sëriñ. Waaye nag Fadilou Keita, dama laa défendre défendre bi ñuy toog Njaay Touba, dama saaganteeg moom, dama xuloog Njaay Touba sax bi mu ne at ma ne ko Njaay Touba dawul koo xuloo, dama war ko xuloog moom, du ma ko def. Mais Fadilou Keita, trop c'est trop. Man waxuma sax ay non lu tax xool dootuma la woo téléphone, mais en ce qui concerne le parti, pour le parti, ñëpp ñii dee nañ seen bakkan, ñii maanaam ñàkk nañ seen liggéey, jigéen ñi am na ñoo xam ne fase nañ leen, góor ñoo xam ne fase nañ seen jabar, am ñoo xam ne ba léegi seen ñàkkee seen liggéey. Il faut que ñu respecte loolu, il faut que ñu respecte loolu. Bés bu ngeen gisee Ousmane Sonko wax lu dul noonu, àdduna tukki. Man maa ko wax, képp ku mel ne Ousmane Sonko doo ko fekkee, ndax daf dëgg def nañ ko pare. Maa ngi wax ñi ma li may wax nag, am na ñoo xam ne xamuñ ko, mooy ñoo xam ne doxuñ àdduna, xamuñ dara, dugguñ fenn. Dama ne am na ñoo xam ne tant que ñu ngi mel ne Ousmane Sonko du neex si ñoom, tant que ne ñu ngi koy wax lu ñaaw du neex si ñoom. Man damaa wax ne waa APR yéen ñi taxawoon di wax Ousmane Sonko lu ñaaw, waa TFM, waa Sen TV, du ngeen am jàmm. Du ngeen am jàmm de, ndax def def wax naa la ma war a wax ak maam, génne na ay sarax, saraxe naa ko biñ ma bi ma génne kaso, maam dafa naan feeñu, ma wax leen dafa naan feeñu man, te heure yi ma daan feeñu du ma bëgg di nekk jaxasoog nit ñi, mais ay voix am laay dégg. Moo tax des fois ngeen di dégg ma dem man dong ma toog, ñi nekkoon terrain xam nañ li may wax. Waaye damay ni wax ne bu leen merloo maam ndax mu jógee si Fadilou Keita. Fadilou Keita, bul merloo maam mu yàq lam def. Am na ñoo xam ne yëg li ni gis, am na ñoo xam ne gisoo la leen, am ñoo xam ne gisoo la leen de. Maa ngi njëkkee li fi baan ba léegi mu ngi fi de. Am na ñoo xam ne ñu ngi feeñu ay nit di leen ñaanal, di leen wax def leen li, def leen lee. Kon Fadilou Keita, reviens sur toi, reviens sur toi. Baal di affiché ñoo xam ne bëgguñ Sonko. Tey fii na ko coon ñaa dem na seeti Badara Gadiaga. Badara Gadiaga doon saaga Ousmane Sonko, waa TFM di ko dañax, di ko sañax, amul lu wax Ousmane Sonko. Tey ngay dem di affiché ak moom, ma lay artu, ndax boo nekkoon wax naa la ko nag, avertir naa la, bul xeex ak man. Bés boo xeex ak man di nga rëccu, bés boo xeex ak man di nga rëccu. Yaa ma ëpp xaalis, am nga ñaari soxna, d'accord naa lépp, am ngay kër, waaye bis bu ma jógee ba delluwaat si maam di la métti si yow de. Man nag dinaa wax Ousmane Sonko, bu fekkee ne dana ma baax na ma bàyyi. Su fekkee ku tudd Ousmane, ku tudd Fadilou Keita, Ousmane Sonko ne na non, il faut que ñuy waxante dëgg, ndax yeneen DG il faut que ñuy wax dëgg. Moomul ñu ñun, bu ñu kenn woo, bu ñu kenn may, war nañu respecté projet bi, nañu aar projet bi, nañ yërëm Ousmane Sonko laa wax, nañ ko wax, nañ ko wax, nañ ko jàpp dimbali, nañ ko jàpp dimbali, nañ ko inter, nañ ko laa wax. Nga fa sonn, nga Sonko nelawul lépp naanu ndax Sénégalais. Il a tout fait pour les Sénégalais, il a tout donné pour les Sénégalais, mais bëgg mu war ñu bëgg Ousmane Sonko te du ma leen laisser faire nag. Lépp lu ma am, lépp lu ma xam, Dinaa fa dem ndax dimbali leen Ousmane Sonko. Da ngeen a bàyyi patriote yi, ñoom dong, ñoom dong ñooy jiitu, te buñ dëppee duñ leen seen. Ñoo ngi waaxu di dem, te buñ dëppee duñ leen gis. Ñoo ngi waaxu di dem, te bu ñu maree duñ leen jox ndox. Ñoo ngi waaxu di dem, te bu ñu xiifee duñ leen jox ñu lekk. Kon ku may patriote yi balee nag lu ñu yolwaan. Yéen a ngi war patriote yi laa wax. Yéen a ngi war patriote yi laa wax. Li ma xam naa ko de. Bët du ko sëbe, bët du ko sëbe. Man mosuma gis kuy saaga Sonko wala di wax Sonko lu ñaaw may affiché ak moom. Du ma ko def. Ñu koy def si suuf, nañ ko bàyyi wala moo génne seen photo weer leen benn par benn. Réew mi am na ñoo xam ne ñu ngi fii bëgg liggéey, nekk ay cadre, gëm Yàlla, gëm Yonent bi, diñ nag nekk seen kër di xeex guddee bëccëg pour réew mi dox, pour réew mi jag, pour réew mi avancé. Bokkuñu APR, bokkuñu Pastef, waaye ñooñu la ñu war a jël, ñooñu la ñu war a jël, jox leen réew mi, jàppale leen, dooleel leen. Mais waa APR nii lañ nekkee woon Macky Sall, di ko jañax, di ko jay, nan ko yow la, yaa fi nekk Macky Sall, yow buur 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 gane lam tooro. Ba tey Macky Sall dugg si teen bi, gaa yi yor baag bi, teen bi pënd liir, gisoo ndox, gisoo pënd, baag yi fatt, lépp fatt, teen bi màbb. Sonko ñëw wàqi waat teen bi, nee na képp ku lekk àllu réew mi di nga ko delloo, képp ku fi réew nit di leen jàpp tëj la. Tey yéen DG yi di ànd ak ay waa patriote, di ànd ak ay waa kuluna yi, waa APR yi. Am na ñoo xam ne sax ñu ngi ànd ak ñoo xam ne dañoon saaga Sonko. Balaa ma dee ñoo gën a bañ Abbas Fall. Tey gis Abbas Fall seen boutique la ñamale, gis Abbas Fall ak seen boutique la ñamale. Te ki may wax xam na boppam, man sama xarit la, waaye bëgguma ko wax daan musuma wax, waaye dama bëgg mu régler na régler. Yónni ay nit ñuy saaga nit, di woo Mollah Morgun muy saaga ay doomu adama, di woo Mollah Morgun di xas ay nit, di xas ay ministre ñoo xam ne dafa ko waxuñ ko. Na nga ko bàyyi, na nga ko bàyyi, sinon naa jëflante ak yow nag, dinaa jëflante yow si baatin wala ma jëflante yow si saay. Na ngeen dimbali Sonko, na ngeen ko dimbali, na ngeen dimbali Sonko, yërëm ko, yërëm leen Sonko laa wax, yërëm leen Ousmane Sonko waaye ngir Yàlla.